Papa ji dégg na nag.
Waa léegi Fall, kooku moom ban conseil la war a jox? Mama Diatta ñëw na. Mama Diatta, defal demande nga jox waxe sa wàll ci ndaga ji ba xam lan moo waral ndaga ji, Mama Diatta.
Waa, décortiquer ndaga te tey moo fi xew. Ndaga décortiquer ko.
Cheikh, damay wax rek noonu, damay expliquer rek de. Dama ne paa bi bu mu koy way, xam nga jamono dama ko xaw a jamonante ak moom. Man damay décortiquer rek.
Mama Diatta.
Waaw, na ngeen def? Bàyyi yéen a ngi si jàmm.
Nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Mama Diatta, ci loo nekk? Ma belle, ça va?
Maa ngi nii, ça va, tranquille, et toi? Bàyyi yéen a ngi si jàmm. Nuyu naa leen yéen ñëpp. Les grands patriotes, nuyu naa leen bu baax a baax a baax a baax.
Fay nañ la, Mama Diatta, suñu yaay ji.
Waaye gis nga, maa ngi ne damaa tëddoon ba pare, damay teel a xëy man moo tax.
Dëgg la, dëgg la, Mama Diatta. Ñun de ndaga ji rek lañ bëggoon nga laalal ñu ci tuuti ba xam.
Waaye non, ndaga ji dama ko préparé benn vidéo ba pare, damay bàyyi ba suba ma dugal ko.
yow Kon baax na, ñu ngi lay xaar suba incha Allah.
Ndaga bi kay dama ko war a dama ko feccal fecc bu rëy. Ndax baayam jooju moom sama waay, baayam ji naan ubbil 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 ma yër nga dugal. Ah, moom it nañu may jàmm. Xam damay bàyyi ba suba rek, bu subaa naa ko wan ne ko lan la sa baay doon woy.
Salaatul fatiha yara bon.
Bu subaa dinaa ko wan ne ko lan la sa baay doon woy.
Dëgg la.
Dinaa ko defal vidéo boo xamante ne.
Defaalal ko position yi, position.
Mama Diatta, Mama Diatta, ziar naa la, Mama Diatta.
Mais maa lay doolu ziar.
Moom dégg naa, xoolal, daa démissionné woon ba ko am na benn kii nu mu tuddati sax, benn ku mu invité woon. Kooku wax ko ko mu démissionné sa télé ba Walfadjri.
Non, loolu yàgg na, loolu yàgg na.
Loolu moom
Loolu yàgg na.
Loolu
Waaw, léegi nag
Ndaga moo ko jëlee woon Walfadjri, ndaga.
Moom mu porté la
Waaw, c'est que ñooñu ñoo nekkoon ak Ablaye Wade, kii la woon, tur bi laay fàtte.
Non, loolu daka doon bañ de, loolu daka daa bañ de, daka daa bañ.
Non, non, pourtant na paa boobu sama papam aka mënoon a woy, aka mënoon a xalam. Paa bu mënoon a xalam la. Waaye boo amee doom joo xamante ne sama waay, lu sa bàyyi xalam nga teg ko ci table bi moom, lu Yàlla xam doy na.
Mama Diatta, ba suba. Mama Diatta, ba suba incha Allah. Merci beaucoup. Waa Cyber, maa ngi leen di nuyu. Monsieur le procureur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Lay kese laa fi toogee.
Te xoolal, toogaay Yàlla rek laa fi tooge, toogaay iblis bi aadama la de.
Toogaay Yàlla kese laa fi toogee.
Ay yooyu.
Barke Serigne Touba Mbacke, lii comme guerre. Xoolal li def demande nag, kenn mun laa wax ni mu toll. Sénégal bëgg ngeen kaa. Man ndax xaaral ma andiwaat ndaga ji ba waa kay, xaaral ma andi Badara Gajaga. Badara Gajaga bi muy défendre.
Ndaga Njaay, ndaga ci néeg bu lëndëm, ndaga nga yàllax ndiku bu ma ndaga keppee bu kenn yëngu, seetaan leen maag Ndaga Njaay.
Badara Gajaga yokk na ko, dégg ngeen Badara Gajaga li mu wax yow.
Ah, Badara Gajaga décortiqué woon na ko fi. Ba pare nag, waaw.
Léegi nag moom lay défendre.
Seetaan leen ma, moom sax da cee teg seetaan leen mag ndaga ji.
Diglu ko, moom la, loolu la wax di, diglu ko, diglu.
Ndaga ci néeg bu lëndëm, ndaga nga yàllax ndiku bu ma ndaga keppee bu kenn yëngu, seetaan leen maag Ndaga Njaay.
Ndaga ji.
Yàqal na may nelaw ndaga te mag ndaga képp ci néegu lëndëm sax.
Jëlal, maa ngi riij lu neex nag ci suuf.
La ilaha illallah. Te nee na ndaga ku mu képp da nga yellax ndiku.
Yellax ndiku ne woy sama ndey.
La ilaha illallah.
Tey Ndaga Njaay mooy ndaga. Nee na tey Ndaga Njaay mooy ndaga.
Dëgg nag bu la xam nga jàppee avant bu la ca ne ra yarax ni tàjtee. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dootoo ko waxati.
Wàcc naa Adama, wàcc naa, taluma dem si biir sama, dama amee asma, amee cardiaque, wàcc naa.
Xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral.
Oui.
Xaaral ma ñëw live sama live bi. Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Ah, du man de. Léegi xaaral, awa moo muuru woon, xaar ngay wax. Ah, xam nga trop bëgg ngeen kaa. Xaaral ma musuur ba buñ ma nee, buñ ne ma live bi yow a ma ne du man de. Man damaa musuuru woon.
Waaw kay, léegi nag mi ngi nii nag, cas bi nii la demee, cas bi nii la demee. Man moom damaa lii, damaa muuru, damaa musóoru, muuruwuma. Waaw kay, cas baa ngi nii. Waaw kay, tapote leen live bi nag, ngeen partagé ko mu yéeg, ñu waxtaanee xew-xewu àdduna bi ak jamono ji. Première partie bi dañ doon fo, ay xale lañ, des fois ñu fo rek, xam nga tamit wane ne maanaam ñun dinañ la tontu ci kaf, dinañ la tontu ci ree, te yow di nga ci mer, di nga ci gis sa bopp. Te yow ka ngay tontu wa ka tax ngay wax, kooku moom seetaanu la, waaye ay doomam ak ay taalibeem ak ay militant, waaw, dinañ la tegloo àttanut. Loolu moo waraloon rek ñu daal di ñëw, daal di teg ndaga ji, waxtaan ci ba pare. Première partie bi looloo waraloon rek kii bi. Léegi nag deuxième partie bi dañuy ñëw ñu waxtaan tolluwaayu réew mi ba tey lépp mën na ne. Di jéggalu nag, ndax des fois di nga def yow loo xam ne sax dina am sa yaay yenn yi. Gis naa appel yu bari ñu ngi may woo. Xam naa ne des fois dañ lay wax nekkal ci yoon bi nga nekkoon, du dara, dañuy kaf rek, ruube yaa ma gën a xam, noonu la woon. Léegi nag ñu ñëw waxtaan ci tolluwaayu réew mi, ndax ku ne gis na ne semaine bi Kabada bàyyi sa reetaan yi, soof nga trop Kabada. Bàyyi ba ma nekkee ci sama jàmm, concentré rek, Kabada nga nekk teg ma finna ju ma Yàlla tegut. Kabada sonal nga ma. Première partie bi dañuy ñëw ñu waxtaane tolluwaayu réew mi. Tolluwaayu réew mi nag, ku ne xam na ne danoo jàppoon suñuy càmmiñ. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi woon fii ci kaw live bi. Danoo rey suñuy càmmiñ, dañoo jàppoon suñuy yaay tëj leen, danoo jàppoon suñuy rakk tamit tëj leen. Te ñooñu ba léegi dul ñoo xam ci ban xaalis la ñu jënde woon fetal yooyu pour andi ko ci réewum Sénégal, pour di ci dóor waa Sénégal ak di ci rey population Sénégal. Bëgg nañoo xam foofu la jóge woon. Beneen bi ci topp, bëgg nañoo xam tamit ñi nga xam ne ñun ñoo gëmoon loo, ñoo gëmloo woon Sénégalais yi ci bi ñuy campagne ak bi ñuy raaj réew mi, ñu ne ay nit yu sàcc ay milliards ñoo fi nekk. Kon soxlawul ñu ñuy jàppal ku jàpp, ku tëj, ku sàcc 100 000. Soxlawul ñooñu. Lu ñu soxla mooy ñi nga xam ne dañoo jël alali réew mi, def ko ci seeni turi doom, def ko ci seeni turi jarbaat, def ko ci seeni tur. Ñooñu la ñu soxla yoon jëli leen, ñu mën leen a àtte pour xaalis boobu ñu sàccoon, ñu andiwaat ko ci population Sénégal pour ñu moom ko, pour jafe-jafe yi mën a wàññeeku. Ndax soxla nañ ay hôpital yoo xam ne war nañoo mën a faju, ba tey faju gi demeewul noonu. Soxla nañ tamit réew mu am jàmm, soxla nañ ko. Kon ndokk bi nga xam ne yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaa ñu proposé ne yow da nga bëgg jàmm, yow mi jiite ñëpp, dañ la koy nangul. Waaye dañoo soxla ñun Sénégal muy tête yi nga xam ne ñëpp ràññee nañ leen. Ma cité ci benn muy Antoine Diome mi nga xamante dafay nekkoon di teg ay deal, di jënd ay nit, ñu leen di jaay ay tur, di leen jaay ay numéro téléphone, ñuy dem di daraake ñooñu, di leen jàpp te duñ xam lañ leen di jàppee. Dañoo soxla ñooñu tey ñu ñëw rendre compte li nga xamante ne mooy sénégalais yi. Ñu doon jël xaalisu Sénégal bi di ko jënd ay nit pour ñu leen di jàppal ay nit wala ñu leen di dóoral ay nit. Dañoo soxla ñooñu ñu andil ñu ko ci kaw taabul bi pour ñu ràññee kanam yooyu ñoom ñan la. Beneen bi ci topp, yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye di suñu président bu ñaawal bi tamit, dañoo soxla direction yi nga xamante ne waa APR dañ faa nekk, ñu jële leen fa. Ndax nit nag, ki nga àndal laajum réew rek, kooku nga mën a àndal yore sam réew. Bu fekkee bëgg nga jàmm, ki nga àndal xeex ba jot réew mi, kooku rek nga war a mën a àndal, ndax kooku moo xam yow li nga bëgg mu nekk ci, mu xam li nga bañ mu bàyyi ko. Waaye ki nga yow mi nga xam ne yow xam nga ne xel ne bi ngay laaj réew mi, kii dafa jëloon bakkanam teg ko ci pour lépp loo mës a tabax mu daaneel ko ngir bañ yow nga jël réew mi. Kooku boo paree pour teg ko ci direction yi pour ne dangaa war a pare pour woote jàmm, pour liggéey ak ñoom, sa jàmm du am, ndax loo tabax ñu daaneel ko. Kon yéen, yéen a ñu gëmloo woon ne amoon ngeen ay cadre ci Pastef, te cadre yooyu ñu ngi fi ba tey yor seeni CV toog. Xale yi nga xam ne ñu ngi woon ci internet bi, bari na ci ñoo xamante ne am nañu bac Please, dama am ñu ma ci xam te man ko appel yi may woo, appel yi lan la? Ba jàmm la? Man est-ce que suñu kër dara xewu fa ñu dema ko nëbbu? Ah, tapote leen live bi ngeen partage. Yéen ñi may woo, sarax leen ma bu dee yéen a ngi suivre live bi ci numéro téléphone bi ngeen may woowee wala WhatsApp bi ngeen may woowee, moom laay live it, même téléphone bi la. Te heure bu ngeen ma woowee live bi day dagg. Kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun dañu soxla ñun Sénégal pour nga bégal ñu, ñun ñi nga xam ne depuis 2021 ba 2024 bégguñu. Te ba tey bégguñu nii may waxee yow, suñ ne laa bég nañ, waxuñu la dëgg, bégguñu ba tey, kontaanuñu. Nit nag munoo xeex 2021 ba 2024 nga jàpp ne xeex boobu jeex na, dangaa war a nguuru nga continuer ba fii may waxee ak yow yaa ngi xeex. Te ñun dey, wala ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseau yi di la défendre saa su ne, am na lu ñu wor, muy lépp loo xam ne état bi liggéey na ko pour ñu mën a dem fësal ko pour askanu Sénégal bi nga xamante ne ñu ngi toog ci seen biir kër yi, mën a xam ne état bi kat bi muy laaj réew mi li mu diggee woon ak sénégalais yi mi ngi koy def. Pourtant am na ay chantier yu bari yu ngeen taxawal. Pourtant fan yi kenn yëgatul ne am na ay chantier yu taxaw, kenn yëgul ne am na lu ngeen liggéey. Ndax lan? Muy jàmm ji nga xam ne da nga ne da nga koo woote te Sénégal ne d'accord ñu ci jàmm jooju. Dañu soxla nga àtte xale yi dee ak xale yi ñu tëjoon ci kaso bi. Loolu rek la ñuy laaj, laajuñu leneen. Kon loolu yomb na. Te Macky Sall ñaar yi da koo daloon. Première partie am dafa toog wan sénégalais yi yar. Deuxième partie bi nag mu daal di indi jikkoy cagaam. Duñu dóor di wëlbati, duñu jaay doole, di buum di bummi, di def lu ko saf. Ba tey sénégalais yi jéppi ko. Ay nitam taluñu sax a wane li nga xam ne Macky Sall liggéey na ko ci Sénégal. Te ñun waa Pastef loolu mi ngi ñuy bëgg a dal, ndax mbiccoo mi ak mbaaloo mi. Te loolu war naa mën a jeex pour ñu mën a nekk ci jàmm, pour mën a wane li nga xam ne état bu Sénégal mi ngi koy liggéey, pour nit ñi mën cee teg seen bët. Ñu xam ne état bi toogul rek di wax, tukkiwul rek di voyage di ñëw, mi ngi teg ay jéego. Waaye yi nga xamante ne war ngeen a mën a dem toog waxtaan ak njiitul Mauritanie pour sénégalais ya fa nekk man fa am jàmm, ndax yóbbante boo xam ne dañ ma ko joxoon la, waxoon naa ci démb, te tey tamit dañ ñeme woon jàpp ñu ci rek nga jàllaleel ñu message bi pour ngeen mën cee dem waxtaan ak ñoom pour jàmm mën a dellusiwaat ci diggante Sénégal ak Mauritanie, ndax benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Beneen bi ci des, bala maa yéegal keneen ci live bi, muy sama bokki diaspora yi tamit, chaque jour